Ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Bitigu Xelcom Xéewal moo leen di may seen émission Yóbbalu Suba, 75 440 93 70.
Aw annahu naka moom, foofu la tàmbalee de, daa mel ne. Waaw, mu ne aw annahu naka moom ixtasal sangu na minal janaabati ci janaaba, mooy sangu farata, wa axsana tam rafetal at tuhura càngaay la. Ba tey ci lam doon jàngale, lam doon wax, ba tey ci loolu la nekk rek. Mu ne ki nga xam ne maanaam day sangu farata, maanaam bu xamul li nga xam ne, xamul la nga xam ne moo cay farata ak sunna, loolee du baax. Ba léegi ci la nekk. Loolu nag da koy waral mooy góor ak jigéen, maanaam bi ñu seqee li ñuy seq ba pare, sangu janaaba, sangu farata daf cay war. Wala koo xam ne sax maanaam dafa toog ci télé gis image bu doy waar, mëni yom génn wala yu mel noonu, seetaan ab clip wala yu mel noonu, moo xam day nelaw wala nelawul, kon soo boobaa sangu farata daf cay war. Kon loolu lay bëgg a jàngale incha Allah. Loolu tax mu ne aw annahu wala naka moom ixtasal sangu na mina janaaba ci janaaba, mooy sangu farata rek, wa axsana ta mu rafetal ak tuxura cangaay la, maanaam def na ko nu rafet daal. Waaye li ci li ñuul ci soow mi rek maanaam mooy maanaam xamul lan moo cay farata, xamul lan moo cay sunna, loolu rek mooy lii ñuul ci soow mi. Mu ne wa zaaka ta loolee an xasal moo di mu raxas yadihi yaari loxoom jiiman ñett ñetti yoon maa kuwayhi ànd ak ñaari tikku njara isan boobe. Wa xasal ta mu raxas allazi la nga xam ne wala li nga xam ne asaaba jot na ko min azza ci sobe. Wa xasala ta mu raxas almaxraja génnuwaay ba, génnuwaay sobe ba naawiyan muy aji yéene la daa, wala boog naawiyan muy aji yéene fardan sangu farata la daa zakarihi fa zakaram sa, fa sakara sa, farjiha wala pëy ma mooy sawakaay ba rek ba daa feeñ. Mu wax ne kon kooku ni muy commencé, ni muy tàmbalee rek mooy day raxas yaari loxoom ñetti yoon ba ci tikku njara yi, mooy su dee góor fi muy takk montar, su dee jigéen fi muy takk njara, da ko raxas ñetti yoon ba foofu noonu tikku njara yi. Waaye su noppee ci loolu mu raxas lépp loo xam ne jot na ko ci sobe, maanaam ci aw yaramam, lépp loo xam ne gis na ne lii sobe rek, maanaam daf koy raxas ba mu set. Su paree mu raxas génn waayu sobeem, maanaam su dee góor, maanaam buy raxas sàkkaraam, fi la yéenee sangu farata, sangu janaaba, su dee jigéen tamit noonu. Summa tawadda, topp mu jàpp maratan njàpp benn benn, wa xallala te mu xalil sha'rahu kawaram ga, kawar ga, jamiahu mboole seen, mu ballilan muy aji tooylu, muy aji tooyal, mubtadi'an di aji tàmbali, fii zaaka ci loolee, mim mu waxari jumdu matin, jëm ba ca mujj kaangu bopp ba, mooy ndonga rek, loxo ñeel ko li Dafihim darari, li dafihim darari, ngir jañ ay lor, maanaam feebar rek. Mu ne ko su noppee ci loolu, maanaam day njàpp njàpp benn benn. Njàpp benn benn nag mooy koo xam ne maanaam da nga daan raxas ñetti yoon, léegi dafa wëlbatiku, léegi benn yoon nga koy raxas. Su jàppee njàpp benn benn ba noppi, maanaam mu li muy def, maanaam day xalil kawar, maanaam kawar gi daf koy tooyal ba mu tooy, nga xam ne daf koy commencé ci ndongi la koy commencé wuti ca jëba. Loolu dañoo wax ne day dàqal kooku ay jàngoro, ay feebar, ndax bopp bi ni mu def day am ay bën bën yoo xam ne daf ciy nekk. Maanaam su tëbee tëb rek sotti ndox mi, maanaam te tasaarewul kawar gi ba mu tasaaroo, bu defee loolu rek mën na koo gàllankoor, mën na koo jural ay feebar, te loolu nekkul li gën. Kon su boobaa day tasaare kawar bopp bi, maanaam ba mu tasaaroo. Su ko defee mu awale ci ndox ba mu tasaaroo rek, nga xam ne dafay commencé ci ndong gi wuti ci jëba. Loolu tax mu ne li dafi darari, ngir jeñal ko ay xeeti lor rek yu mel noonu. Kon foofu la koy commencé. Kon xam naa mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen dars, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Bitigu Xelcom Xéewal moo leen di may seen émission Yóbbalu Suba ci 75 440 93 70.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.